Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tuddee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi. Ba tey rek ñu ngi ci daaraay démb yi jur daaraay tay yi. Daara ji waaxu na ba yegg ci daaraay suñu maam Cerno Muhammad Saïd Ba ca Medina Gunaas. Daaraay démbam yooya, daaraay tam yi tey yi mu jur, bokk na ci daara ji ñu tànn tey ñu fas yéene jàngal ñu Alquran. Tabaarakallaahu, Seyxaani Kebe di ndongo moo koy war a jàng. Bismillah Seyxaani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا نثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Tabaarakallah,
صدق الله العلي العظيم.
tabaarakallaahu, jërëjëf Seyxaani Kebe ci aayaat yu am solo yi nga xam ne moom nga ñu jàngal ak njàngin wu rafet wi nga ko jàngee.
Yàlla na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi def ayaat yu tedd yi ci sa dënn di Ousmane Kébé. Dëgg ci sax ci mbaaxam, lëwal barke ba ci ñun ñépp rek ñi ci àdduna bi, dëgg ci tamit jàngoro ji la jël witt àdduna bi, Yàlla dëgg ci jeexal ko tàkk ci àdduna bi ba ñépp delluwaat ci seeni activité. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ayaat yi mu doon jàng, wala tahinu fi butigaa'il qawmi, Yàlla nga ko wàccee ci saxaaba yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax bi xarib Uhud jeexee, Abu Sufyaan dafa joxanteeg yonantu bi rendez-vous ne ko déwén danañ dajee benn place bu ñu tuddee Badaru Suxra. Déwén jot nag, Abu Sufyaan matukaayam matul, wóoru na ko ne du mën a matal rendez-vous bi mu joxe, waaye bëggul pas-pas bi tasee wala mu firee ko ci moom, ndax ñoom li ñuy nekk nekk ay yéeféer dañoo am kàddu, ndax nit kàddu rek lañ mën a jàpp ci moom. Ndax damay wax ne ab gor kenn du ko yeew ci buum, mais dañ koy yeew ci kàddoom. Léegi nag xam na ne mënul dem, mu yónni benn waay bu ñuy tuddee Nuaym ibnu Mas'ud, ne ko demal ma Madina, nga fexe rek ba découragé ma saxaaba yonent yi ba buñ ñëw ci xare bi, nga xam ne bu affaire bi amul tamit duñ xam ne ci man la. Nuaym mu ñëw, ba mu ñëwee ne leen ah, Abu Sufyaan de armée bi mu yore ci mbooloo ak li mu yore ci ngànnaay kenn mënu koo dékku, ragal naa su ngeen demee da ngeen daj lu gën a métti li ngeen dajoon Uhud. Te booba saxaaba yu bari dañ leen a blessé ci xareb Uhud bi. Ci la leen wax ne inna naasa qad jama'u lakum fa axshawhum, waaye nag fa zaadahum imaanan qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. Ñii naan ba yonent bi nag waxee ne nañ dem, maa joxe woon rendez-vous bi, ba mu ko waxee nangu naa ko, kon nañ dem. Ñu bari joxe ngànt. Booba tamit góom yañ jëlee fële dafa métti, kenn ku ci nekk rek ci ñu bari lay, kii ne sama tool yi, kii ne sama soxna si wérut, kii ne sama bor yi nga xam ne dama ko waroon a fay, kii ne mënumaa ñàkk a def nangam ak nangam ak nangam. Yonent bi ci la dogu rek ne la axrujanna walaw wahdi, man danaa génn dem donte man kenn rek kay dem. Ci nga yégée ne yonent bi gën a jàmbaar ñëpp, fit amu ci benn doomu aadama ci njàmbaar. Foofu nag mu dogoon ne day dem nag, 70 saxaba, 70 personnes dogu nañ pour ànd ak moom. Yàlla nag dimbale na ko ba mu dem ba ca place ba fi ñu joxante woon rendez-vous, mais fekk Abu Sufyaan farul ñëw, ñu dëppwaat. Alquran ne fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Kon loolu nag la aaya ji di wax nii. Sama borom ne wala tahinoo, bu leen doxadi yéen saxaba yi, wala tahinoo, bu leen lompañ, fi butigaa'il qawmi, ci sàkku xéeféer ya. Yéen a joxante woon rendez-vous bi, dem leen. In takoonoo, bu ngeen nekk, ta'lamuuna, di yëg mettitu jam-jam, fa innahum, naka ñoom, ya'lamuuna, ña ngay yëg mettitu jam-jam. Da ngeen leen a jamoon, ñu jam leen ca Uhud. Kama ta'lamuuna, comme na ngeen koy yëgee. Ànd ak loola lépp nag, yéen am ngeen ñoom luñ amut, mooy ne wa tarjuuna, mbir moomu yéen a ngi yaakaar, minallaahi, tukkee koo ci Yàlla, ci ndimbalam ak ci payooram. Wala yarjuuna, te ñoom yaakaaruñ dara ci Yàlla, ndax sax gëmuñu ko. Wa kaana, nekk na laahu Yàlla, aliman, di xamaa kon mbindee fam yi, hakiman, di ko xereñe. Kon lii la leen wax, mbir mi métti na, waaye mënu leen a ñàkk a dem. Li nga ciy déggee mooy soo séqee benn waay dara, waa jooju nga séq ko, lam ko jaral sax mbir mi jaru ko ci moom. Yow mi ko séq ak nag war na laa jaral lu ëpp lim jaral waa ji, ndax li nga ci am. Boo nekkee ci dëgg rek laa bëgg a wax.
Boo nekkee ci dëgg daal, li mu jaral ki nekk ci neen na la jaral yow li ko ëpp, ndax li lay xaar ci kanam. Léegi nag mu wax lii saxaaba yonantu bi ne leen bis yi noonu la demee, wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Jam-jam yi li muy métti métti, ñoom tamit ñi ngi ay jam-jam, te ñoom gëmuñu Yàlla, yaakaaruñ payoor. Yéen ngeen gëm Yàlla, yaakaar payoor. Ku ci dee dem aljana, ku ci rey nit jëlee ci ba yool bu dul jeexati, sa bàkkaar yépp sippeeku. Kon dem leen ngeen xeex yi. 70 rek ñoo dogu ànd ak yonantu bi ak li saxaaba yi di bëri yépp, 70 personnes ñoo ko topp, mais heureusement xare amut. Aaya ji ci tegu muy inna anzalna ilayka alkitaaba bil xaqi. Moom laa la junjoon ci ak càcc gu dox ci ku ñuy tuddee Bachir, di ko dàkkantale Aba Toomata. Dafa doon feeñal ak gëm Yàlla, di julli ci gannaaw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Bu xare jotee mu dem, ba saxaaba yu bari jàppee ko seen moromum jullit. Waaye bu wéetee rek xas yonantu bi, léeg-léeg sax mu def ay way jëmee ko ci saxaaba yi, yàq seen der. Waaye jikko nu mën a mel ak loo ko nëbbu nëbbu rek, bis dana jot mu feeñ. Jikko la kenn mënta nëbbu. Moo tax boo yoree jikko ju nekkul ci yow, nga dem gane ji feneen, jikko gi da lay wax ne la génnal léegi fekk si ma mbaa ma ñëw fekk si la. Yàlla boo dem gane ji fuñ la fonk, fekk yow miinoo woon xeewu fajar, nga nekk fa di jéem a xeewu xeewu lu fajar. Wallaay boo fa defee 2 fan 3 fan rek, du ñàkk maanaam nga biddanti biddanti yu méttee métti ba nga xam ne lii moo doon sa jikko. Kon jikko la kenn mënta nëbbu, nu mën a mel bis dana jot mu feeñ. Léegi nag moom jikkoom ju bon ji Yàlla feeñal na ko. Mu dem ci benn dëkkandooram bu ñuy tuddee Qataadatu bnu Nu'maan, mu sàcc fa benn mbubbam koŋ. Mbubbam koŋ mi nag dañ ko defoon ci benn saako bu def sànqal. Su boobaa nag mu sàcc ko, topp ko, mu koy topp sànqal sa di tuuru, moom seetluwut ko nag. Mu dénk ko benn yahoot boo xam ne wax dëgg Yàlla nekkul ca dara. Mu ne ko dencal ma mbubbam koŋ mii. Léegi nag ki nga xam ne moom moom mbubbam koŋ mi, maanaam mbokkam ya jël di topp di topp ki ko moomoon koy mooy Rafaatu bnu Zaydin. Mbokkam ya jóg di topp tànk ya, topp sànqal si ba fekk ko ci kër yahud boobu mu dénk ko, muy Qataadatu bnu Nu'maan. Ba ñu ñëwee fekk sàcc gi ci loxoom, mu ne leen nag man de sàccuma ko, Bachir daal di Aba Toxma moo ma ko dénk. Ñu xam ne mbir ma siiw na. Moom tamit mbokkam yëpp amoon na ay mbokk ñu leen tuddee Bani Ubayriq, kenn ka tudd Mubashir, kenn ka tudd maanaam kenn ka tudd maanaam Bachir, kenn ka tudd maanaam Yasir. Noonu lañ ne seen tur yi noona ba ñoom tamit ñu ñëw di ko farle, Mubashir ak Bisru ak Bachir ak Yasir. Ñoom tamit ñu ñëw ne ko ñoo ko seede ne moom moomul mbub mi. Te comme ñoo ko ni comme ñun jullit lañ, yonent bi gis nañuy julli sax ci gannaawam, ñoo bokk benn kii, ñoo bokk camp daal, bu ñu demee danañu dimbale, danañu atte, nañ dem ci moom rek. Ñoom ñëpp ñu def plan dem ci yonent bi gëñ wan ko ne ko waa ji ñu fekk sàcc ga ci loxoom moo ko sàcc, muy yahood bi, ndax yahood bi yonent bokkuñ diine. Waaye xoolal tey kii jàpp nañ moo yonent bi bokk diine, ba yonent bi moom gëmoon na ko, ndax kat ci liñ waxee rek la mën a attee ak boole ko seen gëñ yi te ne nañ jullit lañ. Yàlla nag moo wàccee aaya bi weer leen ne ko hittee woon nga pour atteel dëgg ci waa ji di Aba Tooma, waaye ci neen la nekk. Yahud bële ñàkk a bokk ak yow diine moo nekk ci dëgg. Dañ ko dénk mbubbam koŋ mi, yoonam nekku ci kii, li muy gëñ gëñ ak li wax ji bari bari kàcc rek lay nekk. Léegi nag ci la yonent bi attewoo ne nañ dagg loxo bi. Ah, mu murtad, mu gën a feeñal ñàkk gëmam. Ñi dem na Màkka sax, waaye nit ak jikkoom li ma la wax, benn bis rek la siddiitu sàcc gi yëngatu, mu bënnaat miirab jàmbur pour bëgg a dugg ci këram sàcc, miir ba daanu ci kawam mu dee. Nit ku ne ak jikkoom. Moo tax yonent bi daan leen wax ne leen procès yu ngeen ma mën a andil, ni ngeen waxee rek ci laay dëgg atte, waaye maa ngi leen di xamal ne ku sa wax gën a jub sa morom ba ma jox la dëgg joo xam ne moomoo ko, yaa ngi xàllal sa bopp ci safara. Ndax siis bi moom loolu rek la man, li nga wax rek la mën a dëgg atte ko. Waaye li tax nag atte dëgg-dëgg ki ko man mooy kii déglu asamaan.
Ndax booy déglu asamaan doo juum. Soo naree juum sax borom asamaan maanaam gàgganti la. Ndax nubbootu Yàllaa ko sécurisé ba nga xam ne kum ko ràngal borom du juum, lu mu def rek noona la. Moo tax bi lii amee yonent bi ci gis gisam bu njëkk foog ne leela borom asamaan wàcc wax ak moom, wàccee aaya ci moom, mu jël àtte ba gàcc ko waa jële. Kon li nga cay déggee, nit ki bu fareeg yow te nekkul ci dëgg, rëq na nga rëq ndiggam. Ku farut ak yow donte moo nekk ci dëgg, jox ko dëggam ga. Waaye nag jekkal koo xam ne dafa àndut ak yow ak jekkali koo xam ne dafa àndut ak yow mbaa nga jekkal ko ànd ak yow, yonentu musta nekk jikkoom. Yahud bi àndut ak moom, waaye bi dëgg jotee rek moom la ko jox, moom lay wax si nii. Moo tax sama borom ne innaa naka ñun Yàlla anzalnaa wàccee nañ ilayka jëm ci yow yonentu bi alkitaaba téere bi muy alquran. Dara taxut lu dul li tax ko ma ngir na nga àttee, maanaam wàccee nañ ko bil xaq ci dëgg. Li tax ko ma ngir na nga àttee bayna naasi diggante nit ñi bil xaq ca dëgg. Bi ma araaka laaw ci la nga xam ne war na la ko Yàlla, mooy Yàlla xamal na la ko rek la bëgg a wax. Wala takkun bul nekk mukk xasiman di aji xulooxal lil xaayiniina ñeel xorkat ji. Xasim fail la waaye bi maanaa fail, waaye nekkut fail bi maanaa maful. Wastaxfir na nga jéggalu laaxa Yàlla ci loola nga hitte woon foog ne waa ji di munaafiq bi moo nekk ci dëgg. Jéggalul Yàlla loola. Inna laaha naka Yàlla kaana naka jekk xafuuran jéggale haa kon la, rahiman ku bëri yërmandi la. Kon loolu la ko wax ci procès boobu dox ci diggante yahud bi ak munaafiq bi. Te munaafiq bi la muy wane moog yonentoo ànd, waaye ba mu nekkul ci dëgg yonentu bi dafa rëq ndiggam. Yahud bale bokkut ak yonentu bi dara ci diine, waaye ba mu nekkee ci dëgg tamit yonentu bi jox na ko dëggam. Kon àttekat yépp nañu roy yonentu bi ci àtte. Yàlla tofal ca di wax rek, dana ci wax nag lu bëree bëri ci wàllu waajooju muy Tooma. Dana ci wax lu bëri, aayaat yi may bëgg a wax yépp daanaka ci moom lay wax. Ak nitam ña, nitam ña àndale ko rek ñëw gëñ ci kanam yonentu bi fekk dara du ca dëgg. Moom lay wax si nii ba tey ci seen mbir. Yàlla wax yonentu bi ne ko wala tujaadil, bul daggi santeeg, wala tujaadil, bul layil, anil lazina walis ña nga xam ne yaxtaanuuna dañuy xor anfusahum seen bopp, di feeñal lu nekkut ci ñoom. Inna Allaha naka Yàlla laa yuhibbu du yool man kaana ki nekk xawaanan di xoraa kon, asiiman di bàkkaare kon. Ku bëri bàkkaar di xor kat Yàlla du ko yool, du jubal tamit am pexeem. Ñoom ñi ngi nii yastaxfuuna ñu ngi jéem a nëbbu seen nifaax googa mina naasi ci nit ñi, waaye wala yastaxfuuna mënuñoo nëbbu minallaahi ci Yàlla, mënuñ koo nëbb. Waaye yastaxfuuna ñu ngi nëbbu seen càcc ga mina naasi ci nit ñi, wala yastaxfuuna mënuñoo nëbbu càcc ga minallaahi ci Yàlla. Ndax wa huwa moom maahum ànd naak ñoom ci xam-xamam fu ñu mën a nekk, ànd naak ñoom is yabituuna waxtu wa ñuy fanaan, maa laa yardaa ànd ak loo xam ne gërëmut ko minal xawli ci wax, ci lal pexe ne buñ nañ dem rek fi fekk yonentu bi gëñ, su ko defee taqal waa ji ñun ñu set ca, bañ koy lalal ci guddi gi, man Yàlla yëg naa ko. Wa kaana nekk na laahu Yàlla muxiitan di aji peeg bi maa yaxul li nga xam ne ñu ngi koy jëf de. Haa yëgal ne antum yéen, mooy yéen nitu toxmatu yi di Mubashir ak ñam ànd ak, maanaam yéen ñii haawlaa yéen ñii laa wax, jaadaltum yéen a ngi layil anhum walis maanaam toxmatu ak nitam ña fil xayaat bu dunyaa bu jege be. Dama leen laaj nag, maanaam fa man yujaadilu ana kan mooy daggi santeeg laaha Yàlla anhum ci ñoom yowmal qiyaamati? Bu yowmal qiyaamee ana kan moo leen di daggi sant ca kanam Yàlla? Aw man wala koo xam ne yekkoon dana nekk wakiilan di aj taxawee kon seen mbir alayhim ca ñoom, kenn ku ko mën xamul. Mu ne kon yéen nitam ñi man ngeen fee nekk di ko daggi santeel, bëgg koo jox dëgg ci àdduna, waaye bu yowmal qiyaamee du ngeen ko man. Bu yowmal qiyaamee ana kan mooy taxaw ci kanam Yàlla di jéem a sol robbu avocat ñeexal Toxmatu? Kenn du ko man. Kon loo cay déggee léeg-léeg nga jëlal nit ki avocat, avocat ba ñëw wax a wax a wax ba génnee la ca dossier ba, waaye fekk génn nga ci ca àdduna de, waaye génn ko ci ca àllaaxira de. Bu yowmal qiyaamee avocat booba du ñemee taxaw ci kaw kanam Yàlla di la jéem a laay lim la laay loon. Loolu kon léeg-léeg mu am nga amee avocat, waaja tamit justice bi attee la noo xam ne noonu la ko xam-xamam may. Fekk na ba nga ñàkk procès bi, waaye fekk na ñàkk nga ko fii ci àdduna, waaye fekk ñàkkoo ko ca Yàlla. Nga ne gañe naa ko, fekk gañe nga ko fii, waaye gañe xuloo ko ca Yàlla. Mu ne kon yéen ñii bu ngeen fi nekkoon lal seeni pexe, def seeni ngëñ, ba tax yonentu bi atteel leen dëgg, Ba ngeen gañe procès bi ndax yéenay avocat am yi, bu yowmal qiyaamee tamit mënu leen sa robbu avocat ci kanam Yàlla di ko laayil. Kon yooyu yëpp bàyyi leen, bàyyi war naa jar nañ cee bàyyi xel. Kool solal robbu avocat ak lu mu la mën a jox, fàttaliku ne boo ko summee ba ne dossier bi moom pare na, gañe na procès bi, dese na la beneen yoon boo ko war a solaat ci sa kanam sa borom, te loolu mi ngi ci kanam. Ba tey rek mi ngi continuer di wax ci moom, dana wax ci moom lu bari moom Tuuma, ndax gannaaw si gi murtad gi murtad, Yàlla ku baax la, mu wane ne rek ku jëf lu bon ak lu mel ak nga tooñ sa bopp, boo jéggalu woon Yàlla rek Yàlla jéggal la. Sàcc gi li muy rëy rëy mu def ko, wallahi bu jéggalu woon Yàlla rek Yàlla ci baaxam mën na koo jéggal, mën na koo jéggalee xiir ko mu def lu baax ba bu ëllëgee mën naa fay desal, wala Yàlla sax teg loxo ca àq yi mu amal waa ji fayal ko, dara du ko ci topp. Waaye nag moom gannaaw bi mu defee lu bon lii dafa gën a defaat lu bon, mooy feeñal ak weddi Yàlla gam ne woon. Yàlla ne wa man yaamal, képp koo xam ne jëf na suu an ñaawteef muy bàkkaar, aw yazlim wala mu tooñ nafsahu boppam, summa yastaxfir topp mu jéggalu laaha Yàlla, yajid dana fekk laaha Yàlla maanaam afuwan muy bale xaa kon rahiman di ko bëri yërmande. Sa tooñ lum rëy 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 rëy, Yàlla ku baax la, soo wéetee nga jéggalu ko rek moom mu jéggal la. Rawatina nga bàyyi ba suuf sedd, lu sa bàkkaar bari bari, foofu ngistal amut, kenn gisu la, kenn yëgu la, nga njàpp njàpp lu tooy xet, julli sa gaari rakkaa, réccu lu bon li nga defoon, buddee ko ci ne dootuma ko defati, ne dootoo ko def les mukk sa dund. Yàlla lu bàkkaar ba mën a melati rek jéggal na la ko, même bu doon bokkaale sax. Bokkaale boo déggee duñ ko jéggale mooy boo ko deexaalee, boo ko deexaalee, mais boo ko deexaalewul nga jéggal ko Yàlla, Yàlla jéggal la ko. Yeneen bàkkaar ya ca des yépp nag bu dul bokkaale, soo ko deexaalee te fekk jéggaluwuloo ko Yàlla, bu kenn dogu ne safara nga jëm, bu neexee Yàlla mu jéggal la ko. Waaye nag bokkaale moom ku ko deexaalee sikk amul ci safara nga jëm. Waaye yeneen yi ci des yëpp nag boo ko deexaalee fekk tuubuloo ko, dañuy jooyal sa mbir ci Yàlla, bu ko neexee jéggal la, bu ko neexee dugal la safara. Kon nag lu nit bari bari bàkkaar, bu mu tax mu naagu ci ak mbonam, bu mu tax mu naagu ci ak dëngam, bu mu tax mu naagu ci ak tilimam. Yàlla ku baax la, ku bari yërmande. Lu loxo tilim tilim soo dogoo jox ko Yàlla, Yàlla jël ko. Ndax moo tax moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim, maay ku baax ku bari yërmande ki. Ku mel noonu nag nañuy dellu ci moom rek. Te moom nee na ci xadis ba la yonent bi wax ne attaibu mina zanbi kaman laa zanba lah. Lu bàkkaar bari bari nga tuub ko sax ca, yaa ki amul bàkkaar yéen a xem. Ndax ku koo xam ne yaa ngi tilim, waaye saa yoo tilimee sangu da nga teqalikoog nag tilim. Tilim tilim yi kay moom li ko fi mën a jëy rek mooy sangu bi. Boo sangoo rek bu yàggee nga set. Kon nañ taxoo sangu bi rek. Ba tey ma ngi ca waaja rek, ma ngi ca tuxmatu rek, aaya yëpp moom lay wax ak képp ku mel ni moom. Mu ne wa man yaksib, képp koo xam ne fàggu na isman bàkkaar bu mag, fa innama yaksibuhu, naka fàggoom ga ala nafsihi dal na ci kawam, moo koy wéetoo de. Wa kaana nekk na laahu Yàlla aliman di xamaa kon mbindeefam yi, hakiman di ko xereñe. Wa man yaksib, képp koo xam ne fàggu na xati'atan bàkkaar boo xam ne njuumte la, mooy tayu ko, aw isman wala bàkkaar boo xam ne moo ko tay ta mu mag. Su ko defee tamit koo xam ne def nga bàkkaar bu mel su ma yar mi topp mu sànni bihi ca bàkkaar ba, bari an aji daj ni yahud bi defu ca dara nga sànni ko bàkkaar ba, kooku de faqad ihtamala xenu na buhtaanan ak neen mu binan ngay aji biir de, wa isman ak bàkkaar mu binan ngay aji biir de. Ku deful dara nga taqal ko, wallahi def nga lu bon a bon. Yàlla ne walaw laa fadlullahi bu taxtoon ngëneel la Yàlla ko ci yow wa rahmatuhu ak yërmandeem, wallahi li kon la xam dana hittewoo taayifatun kuréel minhum ca ñoom añu dillu ko ñu sànk la, wa maa yudilluka moom lu ñoo sànk nag maanaam illa anfusahum lu dul seen bopp, ndax lépp ci seen kaw lay tàbbi xat. Wala wa maa waaye nag wa maa yadurunaka mënuñ laa lor min shay'in ci dara. Wa ansala wàcce na laaw Yàlla alayka ci alkitaaba téere ba wal xikmata ak xatta yam làmboo, wa allamaka xamal na la maa lam takun loo nekkutoon ta'lamu di ko xam. Wa kaana nekk na fadlullahi ngëneelal Yàlla alayka ci yow aziman di lu màgg. Mu ne ko kenn gënta rëy tooñ, tooñ bi gën a xoyof sax mooy nga tooñ sa borom. Bàkkaar ñett la. Bàkkaar bi nga xam ne Yàlla moom nee na du ma ko jéggale, ku ko deexaale du ma ko jéggale. Ak bàkkaar bi nga xam ne sa borom nga ko tooñ waaye mën na koo jéggale. Ak bàkkaar bi nga xam ne yoonu Yàlla nekkut ci, mooy sa morom nga ko tooñ. Bàkkaar bi dul jéggale mooy bokkaale. Inna Allaha la yaghfiru An yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yeneen bàkkaar yi ci des yëpp, boo ko tooñee sa borom, su ko neexee jéggal, bu ko neexee ñàkk laa jéggal. Beneen bàkkaar bi gën a garaaw nag te gën a jaram moytu mooy boo tooñ sa moromam nit, kooku yoonu Yàlla nekku ci. Moom daal bu yowmal qiyaamee boo teersee ci kanam Yàlla, ñaara fi mën a sës. Sa lu baax li nga am, Yàlla jël ko di ko fayee ñi nga ameel àq. Bu yu baax ya jeexee te àq ya jeexul, mu jël lu boni waaja dolli ko ci sa lu bon li, nga mujj dem safara. Moom la yonent bi wax: atadruuna mal mufallas? Ndax xam ngeen kuñ sisir? Saxaaba yi ne ko Yàlla ak yonentoo ko xam. Mu ne mooy koo xam ne indi na yiw wu ko war a mën a yóbbu aljana. Lu ñu doon laaj am na ko. Bu ñu doon laaj 80% am na. Moom sax mun naa am na 90%. Waaye nag heureusement saaga na kii, xas na kii, lekk na alalu kii, jëw na kii, def na lu bon jëmee ko ci kii, ay pexe yu bon. Su ko defee yooyu yëpp dañuy jël ci lim amoon, not yu baax yim amoon, fayee ko ñooñu mu ameel àq ya. Bu jeexee te jeexut nag, mën nañu jël lu boni gaaya këppal ko ko, mu mujj dem safara. Loolu nag da nga koy dégg fii tey, da nga fi gis koo xam ne liggéey na ba amee ay kër, liggéey ba amee ay oto, liggéey ba amee ay compte banque yu dul jeex. Normalement lim am ci alal war na cee mën a dund, njabootam dund ci, du ñàkk dara. Waaye nag dafa yore banque bi alal ju dul jeex, ñoom tamit am teg fa ay garante, gaa yi tëj kontam yi, nangu kayitu këram yi. Moom mooma doon am ay dëkkuwaay bay luye, mujj na génn fa dem di luye ji. Li mu wutee nag alal laqira, fii mën ngaa góorgóorlu nga liggéeyaat ba passé fi nga xemoon. Fee nag moom liggéeyaat amu fa, da perte nga rek, jeex na. Moo tax kon nañ ñi daw àqi nit ñi. Léeg-léeg nga oyofal kàddu jëmee ko ci sa moromam nit, foog ne lu oyof la. Yonent bi nee na fekk kàddu googa ngay oyofal mën na laa nuural ci safara 70 ati lolli, juróom-ñaari lolli ci biir, 70 lolli ci biir safara. Fekk na ba nga fa ne waxoo dara sax, yow sax jàpp ne li nga wax dara la, fekk ndeke lu garaaw a garaaw la. Fekk na taxsibunahu haynan, fekk wa huwa inda Allahi azimun. Kon moo tax nañuy bàyyi wax lu dul dëgg di ko jëmale sa moromam nit, nañuy bàyyi yàqante der yi ci internet yi, nañu bàyyi maanaam xastante yi, nañuy bàyyi ndëggalante ay sërëx yi ak jëf ju bon, bàyyi lekk xal li jàmbur yi di trian rek. Ñoo xam ne tey ñoo raw kaña kaña guddi, bañuñu dara, lu ñu jot daal lekk ko. Luñ bañ daal mooy lu siiw rek, waaye luñ mën a def def ko. Loolu lépp bala ngaa jéggi siraat dañ ko régler sa digganteeg sa borom, nga delloo ko sa morom. Moo tax daal tooñ sa borom bii li muy garaaw garaaw moo tene tooñ sa morom, ndax sa morom dafa yore xol comme yow, bëgg fayantoo te néew doole. Foo xam ne nag bu ñu fa demee kenn ku ne hóoluhoo sa bopp, doo mën a maye. Su boobaa nag kon looloo moo tax Yàlla ne kooku créé na bàkkaar bu rëy boo xam ne kenn xamul ni mu toll. Aaya ji ci tegu nag mooy laa xayra fi kathirin min najwaahum. Ba tey rek ci ñoom lay wax, ndax dañoo bàyyi ba guddi ñii lal pexe muñ mën a def ba génn ci mbir mi. Maanaam xam nañ ne sàcc gi am na, ñu ne nag léegi daal pexe muñ mën a def daal ba génn ci rek, fu mu ne nii moon ci mën a génnee. Ah, loolu nag la Yàlla di wax nag, déeyaale googu ñu doon toog di ko déeyaale, mu ne laa xayra fi kathirin min najwaahum. Yàlla nag wane ne déeyaale ci boppam laa bëggul. Xam nga ñaareel déeyaale foo ko fekk la gën a bëri ñay déeyaale nekkuñ ci njub. Lu baax dañ koy fësal, lu baax kenn du ko nëbbu, doo ko ragal a nëbbu ci kenn. Waaye ñaareel nag lépp loo xam ne teguwul ci yoon moom ngay fekk nag nga di ko nëbbu, doo bëgg maanaam tamit kenn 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 yëg ko. Moo tax kon Yàlla di waxtu su ne innama najwa mina shaytaan, moom la wax na ko foofu. Waxaat na fa ne yaa ayyuhal lazina aamanu izaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bil ismi wal udwaani. Yooyu yëpp ñaareel foo fekk déeyaale la ca gën a bëri rek lu teguwul ci yoon lay doon, waaye lu tegu ci yoon dañ koy fësal, ñëpp yëg ko, ñëpp dégg ko. Waaye nag Yàlla ne ñett yi nag mën nañ cee déeyaale, ñett yi mu bëgg a wax ñaareel boo ko fësalee rek feeñal ko mën naa andi ak yàq. Mooy ne ñu am xel ci ab famille toog na nañ waxtaan, rawat na ci jamonoy corona bi. Yàlla dogal na am na ki ñoo xam ne seen loxo jot na seen gannaaw, ngeen tànn ki ñett yéen ci famille bi ne nañ waxtaan.
Ban ndimbal lañ war a mën a sàkk yóbbu ko ci ñi nga xam ne suñuy mbokk la te ñoo néew doole. Loolu dañ ko war a déeyaale, togg ko ci suuf ba mu ñor. Ñii ne nañ ut ceeb, ñii ne nañ ut xaalis, ñii ne nañ koy yóbboo, ñii ne nañ xaar ba guddi, kenn du ko yëg, ñu jékki-jékki yóbbu leen ko ci secret. Loola boo ko jékki-jékki loolu ne ñun ñi famille bi yëpp nañ bokk dajee ñi waxtaanee léegi nag nu ñu war a defee ndimbal, ci biir waxtaan wala mbir may yàqoo. Dana xam koo tudd, xam ko taxaw ne kooku kay aajowul ndimbal, doomam mën na dara. Kii taxaw ne kooku aajowul ndimbal, lii ak lii ak lii ak lii. Waaye kon lépp lu jëm ci fàggu sarax di ko jëmee ci ay néew ju doole, foofu fokk dañ koy togg ci suuf ba mu ñor, ñu door koo yàq. Waaye boo ko jékki-jékki yàq rek mu yàqu. Moom mooy bu njëkk ba. Bu ñaareel bi mooy jëf njëkk bu jëm ci pénc. Bépp lu baax lu war a jëm ci pénc mi, ñëpp bokk ko, soo ko jékki-jékkee fësal ko ci pénc mi rek mu yàqu. Dañ ko war a togg ci suuf la teg loola ci seeni loxo, ñoo koy togg ba mu ñor, waxtaane ko, buñ paree door koo fësal. Waaye loola bu fësee yàqu. Ñetteel bi mooy ñaar ñu yàquwante ci diggante. Yàquwante bu amee ci diggante, nga ne nañ dem defari ko, nga ànd ak mbooloo ñu ne dañu dem defaru ñaar ñu yàqooña, da ngeen gën a yàqaat. Waaye fokk da ngeen koy togg ci suuf ba mu ñor, ngeen xam lan la, fan la yàqoo gi féetewoo, xam kan moo tooñ, xam kenn ku ne fan lañ koy war a jaar ba mu ñor ci suuf, ngeen door a dem nag seet nu ngeen koy waxee. Foofa sax bu ngeen fa waxee lu dul dëgg, Yàlla ànd na ca. Yonent bi nee na fen yépp xaraam ba mooy ñetti fen. Am na ci benn fen boo xam ne dafa war sax nga def ko. Ku ñu dàqe bëgg faat bakkanam mbaa ñu bëgg a lekk alalam, nga ñëw ñu ne fan la jaar, nga sànni leen ne mi ngi jaar nii ci ndeyjoor, fekk càmmooñ la jaar. Kooku fen la, waaye fen bu war la, ndax li ci bakkan aju wala alal aju ci. Beneen fen wi mooy ñaar ñu yàquwante, nga dem ca kële wax, fekk sa kenn yëgu la, wallaahi diw nim la bëggee lu baax rek lay wax ci yow, musuma dégg mu yëkkati kàddu gu bon wax ko ci yow, moo ma jox 2000 yi sax ne naa la ko jox. Dem ca kële tamit wax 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 ju rafet, yéen ñaar fekk li ngeen wax dara du ci dëgg. Woowu fen sopp nañ ko sax nga def ko. Beneen bi nag mooy kàccal sa soxna rek. Ah, moom nañ toog muñ rek, am na lu may yaakaar, mu ngi koy def naa procès boo xam ne bu sottee dañ génn ci luyaas, fekk dara du ca dëgg, da nga ko bëgg rek mu gën a toog. Waaye bu bëree nag soof, ndax am na ci ñoo xam ne tamit jëkkër yoo xam ne tabaarakallaahu liñ mën ci kàcc moom Yàlla rek ko xam. Kon bu bëree rek soof, foo toll nag di kàccal sa soxna si rek, loo waxta du ci teg benn, du ci gis dara. Bu yàggee nag taal dana mujj nag soof. Waaye comme jigéen ñi ci yaakaar la ñuy dund nag, nga leen yaakaar loo rek, waaye nag bu mu bëri ba ëpp. Yàlla nee na nag lépp xeeti dee Yàlla lu dul ñett yi ñorul ma. Sàkk ni sarax jëmee ko ci ñu ñëw di ñu néew doole ci say famille, sàkk njekk lu mu mën a doon, boo ne maaruuf moom xeeti mbaax yépp dugg na, ñu indi ko ci pénc mi, ñëpp jariñoo ko, nañ ko togg ci suuf. Ñaar ñu yàquwante, ngeen togg ci suuf ba mu ñor, door koo doxal. Nit sax léeg-léeg boo yàquwanteeg moom nga bëgg koo defaree ci mbooloo, day gën a yàquwaat. Boo yàquwanteeg nit ki tamit nga fekk ko ci mbooloo wax ko ko, yow ci sa bopp tudd ko mu tudd la rek, mbir ma gën a yàqu. Kon ñett yi rek ci déyaale la ci Yàlla tànn mu nekk yiw. Yeneen yi ci des yëpp nag innama najwa mina shaytaan lay doon. Yi ci des yëpp day dugg ci yaa ayyuhal laziina aamanu izaa tanaajaytum falaa tanaajaw bil ismi wal udwaan. Moo tax mu ne laa xayra. Sama borom nee na laa xayra, déet benn yiw, fii kasiirin, ci lu bëri, min najwaahum, ci seeni déyaale ya. Ah, illaa man amara, lu dul koo xam ne dafa déyaale ba digle bi sadaqatin, ci sarax. Moo xam saraxu asaka la wala muy saraxu coobare. Togg na ko ci suuf ba ne ni diw diw ak diw ko xeyoo, nañ fexe ba ut li yóbbul leen ko. Aw maarufin, mbaa fàggu njekk jëmee ko ci am pénc. Aw islaahin, wala xéwénoo, mooy xéwénal bayna naasi, diggante aw nit ñu yàquwante. Wa man yafal, ko def zalika loolu, ibtigaa mardaatillaahi, ngir sàkku payoor ak Yàlla, fa sawfa nuutihi, xal nañ ko jox ñun Yàlla, ajran, payoor, aziman, goo xam ne gu màgg a màgg. Ku def léeg de da nga ci amee payoor gu rëy rëy. Sarax lu baax la, mën na ci dogal bu Yàlla wàccee ba pare dara, mën na sax ci dogal bu Yàlla wàccee gu dara. Kon sarax lu am solo la. Yonent bi nee na day fay sànjam Yàlla. Yàlla sarax mën na laa fanqal musiba ak ay tolof tolof ak ay gàcca ak nërmalu waay yu bon yu ñaaw yu naroon a dal ci sa kaw.
Nga saraxe, Yàlla jaaree ca fanqal la ko. Moo tax yeewu ba guddi jot nga tëddaat ci sa lal te Yàlla dogal sa loxo jot sa gannaaw ba nga génnee dépasse ab tay rek, am nga lu loxo jot sa gannaaw. Suba moom xóorul la, bàyyil ba suba rek, bàyyee ko Yàlla te fàggoo sarax jëmee ko ci ku ko xeeyoo. Loolu xaru la, xaru mënul paase loolu. Xaru mooy xëy amul benn njariñ bu génnee ci sa loxo jëm ci nit, loolu xaru mënu koo paase. Xaru sarax nag dafa bëri. Yow mi am doole, Yàlla joxe sa wërsëg mu jot sa gannaaw, sa saraxe mooy yëkkati alal joxe. Ki nga xam ne nag xel mu rafet la am waaye xamul lu mu joxe, saraxam mooy sàkk xel, mooy sàkk wax ju rafet jëmee ko ca ñeneen. Koo xam ne amul xel mu rafet, amul dara, ñaan sax yëkkati ko sarax la. Yooyu yëpp bu la boo ko tëree, julli ñaar rakkaa sax sarax la. Waaye moo tax yonent bëgg nit ku nekk sa cër fa la Yàlla tollale nga fexe bët bu set nga sàkk ci sarax mu jëm ci nit ñi. Loolu dana la fanqal lu bëree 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 bëri ci xeeti ay musiba ak ay tolof tolof. Ba tey tamit ñaar ñu yàqoo nga dox ba defare seen diggante, fa la yoole yem. Jibril nee na man ne ngéeju woon naa nekk nit ngir juróom benn yëf. Juróom benn yëf daal taxoon na ma bëgg a nekk nit. Su ma sañoon daal Yàlla def ma may nit, ma mën a dem seeti sama mbokk mu feebar, ma dem seeti ko, ndax yiwu rëy wi ci nekk seeti ku feebar te ñu sàggane ko léegi lool. Seeti ku feebar yiw wi ci ne tax na Jibril ne man bëggoon naa nekk nit. Ñaareel bi, Jibril ne bëggoon naa nekk nit mën a gas forage wala ma gas teen wala ma xëcc robinet, jullit ña naan ca. Fexe ba nandal sa moromam nit ndox, yool bu rëy la. Yooyu yëpp boo ko mënu sax nga dim nga jënd ay sachet ndox, seet ñu ko xëy yoo jox leen ko. Jibril nee na tax na moom mu bëgg a nekk nit. Mu ne bi ci tegu tamit, nit ku dee di jullit ñi war koo jullee, ma ñëw bokk ca sàppee ñu koy jullee, loolu rek jaral na ma ma bëgg a nekk nit. Kon kuñ la waxati dafa génn àdduna, xam nga xamuloo ñi koy jullee, daggal sa hitte nga fekkee yool ba. Yonent bi nee na boo fekkee jullee ga rek am nga payoor gu day ni jabalul Uhud, ku ko soppi woon or wala wurus nga saraxe ko def ko ci yoonu Yàlla. Te jabalul Uhud nag la cay feeñ boo ko comparé ak la ca nëbbu dafa mel ni mbaxana ci jëmmu. Xam ngeen ne kon loola kon rëy na, la ca des kenn xamu ni mu toll. La ca feeñ dafa mel ni mbaxana, la ca nëbbu mi ngi mel ni jëmmu ja. Mu ne loolu na boo fekkee jullee ga rek am nga yool googa, boo fekkee rob ga amaan nga payoor gu toll noonu, boo leen fekkee ñoom ñaar nga am ñaar yu toll noonu. Loolu ku ko mën a liggéey te loolu lu rëy la. Waaye mu ne di ci tënk juróom-benn yooya bokk na ca ñaar ñu yàqoo, ma sol dàll fexe ba defare leen man Jibril, loolu jaral na ma ma nekk nit. Kon Jibril lu ko tax a bëgg a nekk nit yi wu rëy rëy la. Su ma ko doon lim juróom-benn la, waaye su ma la tuddulee ñeent yooyu nga doy loo ya ca des. Kon nag loolu la wax: laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna naasi. Kon loolu lu rëy rëy la, moom la Yàlla wax noonu ci aayaat yooyu. Léegi nag lu ca tegu moo tax mu ne laa xayra, déet benn xiiw, fii kathirin ci lu bari, min najwaahum ci seeni diyaala ya. Kaay ma gis la, dama laa bëgg a gis. Illa man amara, lu dul koo xam ne dafay digle rek, bi sadaqatin ci sarax, aw maarufin mbaa fàggu njekk jëmee ko ci pénc mi, aw islaahin wala xéwénal bay naa ci diggante nit ñi. Wa man yafal ko def zalika loolu ibtigaa mardatillahi ngir sàkku payoor ak Yàlla, mooy sàkku ngërmande Yàlla. Ngërmande sax moo ëpp doole payoor. Fa sawfa nuuti xalis nañ koo jox ajran payoor aziman gu màgg. Xalifa bu tedd ba bàyyi la Ibrahima mu ne boo bëggee xam ngëneel, boo bëggee xam ngërmande ak yërmande, xaaral ba feetu indépendance jot. Président bu mu mën a doon dana am ñum yërëm, génnee leen ca kaso ga, ñu jàll ñu dem géej sangu ji door a jëm seen kër ya. Président bu mu mën a doon feetu indépendance bu jotee dana am ñum gërëm ñu liggéeyal réew mi, mu takkal leen ay garaat, akolaat leen, télévision bi génnee leen ñu dem seen kër ya. Ñoom ñaar ñëpp a bokku ñibbi ca kër ga, waaye bokkuñ nag nu ñibbisee. Mu ne kii dañ koo yërëm gracier ko, kii dañ koo gërëm takkal ko garaat. Kon ngërmande moo ëpp doole yërmande. Yàlla nañu Yàlla defal ngërmande. Su ko defee kon aayaat yooyu loolu la wax. Aaya ji ci tegu nag ba tey ma ngi ca waaja rek, muy toomatu, ndax dafa mujj génn ci diina ji, nekk ca loola, demaat sàccaat ba miir ba daanu ci kawam. Moom lay wax wa man yushaqiqi rasula. Boo déggee sàcc gal moom lay wax nuwallihi maa tawallaa, fa muy daanee, wa nuslihi jahannama. Ndax dafa nit ku ne ak sidiitam rek.
Moom murtad na, génn ci diina ji, xuuteeg yonantu bi yoon, xuuteeg saxaaba yi yoon, continué waat, Yàlla natt ko mu sàcc, miir ba daanu ci kawam, mu dee te daggoon nañ loxo bi. Léegi ñàkk na diineem ji, murtad na, dee na, yonantu Yàlla ne safara la jëm, wa nuslihi jahannama wa saa'at masiran. Léegi nag aaya ji mu wa man yushaqiqi rasula mooy tegtale ijmaa ci atte ci sariya. Waxoon naa la ko ne la atte ci sariya ñeenti branche rek lañ mën a sukkandiku ba atte nit ki ci sariya. Bi ci njëkk mooy alkitaab, muy alquran. Lu mu saxal kenn mënu koo dàq, lu mu dàq kenn mënu koo saxal. Bu ñaareel bi mooy sunna. Sunna nag lu yaatu la, mooy lu yonantu bi wax wala yonantu bi jëf ko wala ñu jëf ko ci kanamam mu noppi ca. Ñu mujj ñu yokk nañ ca bindam bu tedd ba ak jikkoom yu rafet ya, yooyu lépp ci sunna la bokk. Su ko defee tax beneen bi ci tegu nag mooy maanaam ijmaa, mooy lu borom xam-xam yi dëppoo. Borom xam-xam yi, yonantu bi nee na ummati laa tajtamiu ala dalala, sama xeet wi ala dalalatin, sama xeet wi mënuñoo dëppoo mukk ci riir, luñ dëppoo rek loola mu gën a nekk lu yoon. Imaam Shafii nag dañ koo laaj ne ko ban aaya mooy tegtale ijmaa ci alquran, mu ne may leen ma jàng ko. Muy jàng di settantal, kaamil bi wàcc gisut, mu jàngaat settantal, kaamil bi wàcc gisut, ba mu mujj wàccee 300 kaamil. Ba mu jàngee 300 kaamil nag, 300eem ba, ba mu xegsee ci aaya ji muy wa man yushaqiqi rasula, ci la war a wax nag aaya ji nag mooy aaya ji tegtale ijmaa ci alquran pire. Kon gis nga alquran noo ko gën a jàngee rek Yàlla gën di yokk sa xam-xam. Kon jàng na ko di gëstu benn masala, jàng ko di gëstu benn masala ba 300 yoon, ci la door a trouvé masala mi, te kenn xamulu ko. Kon alquran mooy lépp, tibyaanan li kulli shay'in. Moo tax Yàlla ne wa man yushaqiqi, képp koo xam ne xuutee naag rasula yonantu bi, min baadi ma tabayyana, gannaaw bi nga xamee ne biir na, lahoo ñeel ko alhuda yoonu njub wi. Yoonu njub wa nag mooy alquran ak sunna. Wa yattabi mu topp xayra sabilil mu'minin, lu dul yoonu jullit ñi, te loolu mooy ijmaa. Kooku ne nu walli danañu méngale ko maata wala lam méngoo, lam ne muy lu bon danañ ko ca bax. Wa nuslihi ñu njaaral ko bu dee jahannama safara. Wa saat bon na masiran ci mujjuwaay te mooy safara. Kon foofu rek lay mujj. Kon loolu mooy atteeb bi tegtale ijmaa. Aaya ji tegu ci ba tey ma ngi ca waaja tooma. Wan na ko ne sa càcc gi li muy rëy rëy, boo jéggalu woon Yàlla, Yàlla jéggal la. Waaye comme jéggaluwuloo ko nga dem defi say bokkaale, nga murtad ba dee ca safara nga jëm, Yàlla du la jéggal. Kon nag lu dul bokkaale rek Yàlla mën na koo jéggale bu ko nit ki deexaale te fekk tuubut ko. Waaye bokkaale rek la muy rëy rëy, boo ko tuubee Yàlla jéggal la ko. Amut bàkkaar bu ñu mënta tuub. Bàkkaar sàngam kenn du ko tuub, amut. Loolu amut. Moo tax mu ne inna Allaha naka Yàlla laa yaxfiru du jéggale an yushraka ku bokkaale bihi ci moom, wa yaxfiru dana jéggale maa duna zalika lu dul bokkaale. Waaye nag li man yasaaw ñeel ku ko soob, ku ko soob la koy jéggal de. Waaye ku ko soobut nag moom yoonam nekkul ca loola. Man wa man yushrik ku bokkaale billaahi ci Yàlla, faqad dalla sànku na dalaalan ak sànku baidan bu sori dëgg. Bokkaale nu Yàlla dana ko tuddee. Wa man yushrik billaahi fa ka annama xarra mina samaay, jàng ngeen ko. Fii mu ne wa man yushrik billaahi faqad dalla dalalan baidan. Dana tuddaate wa man yushrik billaahi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon israak daal li ñuy moyee Yàlla moo ci gën a rëy, moo ci gën a ñaaw. Israak nag dafa bëri façon. Bokkaale Yàlla ci sa pas-pas, bokkaale Yàlla ci sa wax, bokkaale Yàlla ci sa comportement, bokkaale Yàlla ci sa jëf. Bokkaale ga boroom xam-xam yi xaaj ko ñaari xaaj, ñenn ñi xaaj ko ba ñetti xaaj. Benn ba ñu tuddee ko shirkul, maanaam shirkul akbar, moom la ñu tuddee as shirkul jëli. Beneen ba ñu tuddee ko maanaam shirkul xafi. Benn ba ñu tuddee ko maanaam shirkul axfa, mooy bi gën a nëbbu nag. Shirkul jëli yi mooy bokkaale bu mag, wutal Yàlla ndend carrément morom ci sa wax, mbaa ci sa pas-pas, mbaa ci sa jëf. Jàpp ne am na ku mën a bind ku dul Yàlla, am na ku mën a joxe wërsëg ku dul Yàlla, am na ku mën a jariñe ku dul Yàlla, am na ku mën a fanq njariñ ci ku dul Yàlla. Wala ngay ñaan au lieu que nga ñaan Yàlla, bu la neexee defal tawassul ci ay yonantoom, ci ay waliyoom, waaye ngay def ñaan, ngay ñaan kooka directement. Yooyu yëpp xeet la ci israak. Yàlla rek moo xam lu ñuy maye lu dul jeex.
Moo sax moo tabe tabeeg mën a maye ku dul Yàlla, lu mu baax baax, lu mu tabe boo saxoon ci buntu ba may ma may ma, bu xeboo di sa baay, bu yàggee mu jéppi la. Yàlla nag boo fëggul buntu ba ne ko may ma may ma, moom mu jéppi la. Kon Yàlla lañ war a ñaan, Yàlla lañ war a dimbalikoo, Yàlla lañ war a xettaliku, Yàlla lañ war a jooyal suñuy mbir, Yàlla lañuy war a mën a wakiilu. Mbubb lañ yoo xam ne koo ko solal ku dul Yàlla mu xëpp ko mbaa mu manqué ko. Xam naa day manqué sax waaye du xëpp. Waaye yi mbubb Yàlla rek la jot. Yàlla tamit moom rek lañ war a jaamu, dañ ko war a wéetal ci jaamu, te jaamu ga tamit ñi bañ koo bokkaale kenn ci lenn ci jaamoom, ndax moom bokkaale wut ñoo kenn ci bind, ci wërsëgal, ci rey, ci dekkil, ci fay. Kon israak boobu baaxut. Beneen bi nag bu maanaam mooy israakul, maanaam sirkul xafi, mooy riyaa, ngistal rek. Def dara fekk li ngay def ngistal rek moo tax. Ngistal xeet la ci bokkaale, ndax li ngay def comme Yàlla gis na ko, jërul nga koy wan keneen. Bu ko keneen gisul tamit sa yoon nekku ci. Ku moom mooy fay jëf yi koy, kon moom gis na ko, déedéet. Waaye am na ñoo xam ne bala ñoo gën a mën a maye mu nekk ci place publique, bu nit ñi kiiwul sax duñ maye. Am na ñoo xam ne luñ mën a mën a maye, buñ ko génneewul ci caméra bi seen xol du sedd. Fokk danañ woo waaye ne ko fexeel mu jàll ay yooni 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 yoon. Yàlla taxut. Te mën naa am la ñuy génne ca télé ba sax génnagut ca malaaka ya, image ba dafa yàqu. Maanaam waxoon naa la ko, image bi mën naa am malaaka ya ko doon caméra, kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluuna, image bi ñu jëlee ci yow dafa fulu. Kon boobu baaxut. Kon nag am na loolu du jeex. Ndimbal nit mën na koo def te fekk kenn du ko yëg, bu ko Yàlla yëgee rek jeex na. Kon riyaaw lu bona bona bon la, lu yées a yées la, moo gën a gaaw tamit ci màbbu jëf, moo gën a gaaw tamit ci yàq jëf. Yàlla wax na ko: yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kalladi yunfiqu maalahu ri'a annaas. Kon ri'a annaas baaxul. Nañuy bàyyi wanewu, nañuy bàyyi ngistal, nañuy bàyyi ndéggital, nañuy bàyyi tamit toroxal nit ki ba pare door koo dimbale. Loolu baaxut, ndax kenn bëggut ku la publier ci ndimbal. Ku sañoon bokk ca ñay dimbale, waaye kenn bëggut a bokk ca ka ñuy dimbale. Waaye su fekkee bala nga maa dimbale fokk nga génnee ma, génnee benn kotol wan ma ko, jox ma ko, nga téye ma téye, nga door koo fa, nga door ma ko nangoo jox. Loolu dëgg dëgg nag xam na lu ko gën. Nañuy bàyyi loola, nañu def te Yàlla tax. Te looy def bala nga koo fenn ci télé bi, na jiitu ci say mbokk, jiitu ci say dëkkandoor, bañ xam ne ñooña daj nañ. Ah, lu mënta ñàkk nag nga ne maa ngi koy feeñal, bëgg ñu roy ma ca, nga door koo feeñal. Waaye nañ xam ne maa joxe lii rek, te mun naa xam yow lañ som bañ lay wax ne yaa ngi ko joxe sax, xam na ñoo yoreel bor, ña nga topp sa gannaaw bëgg nga fay leen. Loolu jaaduwut. Kon inna Allaha, naka Yàlla, laa yaxfiru, du jéggale, an yushraku, bokkaale, bihi, ci moom, wa yaxfiru, dina jéggale, maa dun zalika, lu dul bokkaale, man yashaa, ñeel ku ko soob. Wa man yushrik, képp ku bokkaale, billaahi, ci Yàlla, kooku de faqad dalla, sànku na, dalaalan, ak sànku, ba'idan, goo xam ne bu sori dëgg la. Kon nag yii yëpp ci xeeti bokkaale la, nañ ko bàyyi te sori ko. Mi ngi mel ni in yad'una min dunihi illa inaasan, su ma ci duggee du jeex. Mën nañoo yeewal foofu ba suba ci waxtu wi, bu ñu fi Yàlla indee ci kartanam, ñi sof ak yéen li nga xam ne sos nañ ko ak yéen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.